Moustapha Diakhaté, le 28 lañ koy àtte, alxamis lay doon, flagrant délit. Moom nag tey jii la ko procureur déglu, daal di koy jàllale, muy fanaani kaso. Kon tey jii avocat maître Alaaji Diouf ci téléphone beeg Idi Sow.
Ginnaaw ñu indi Moustapha Diakhaté tey ci procureur, ginnaaw enquête cybercriminalité, procureur nee na da koy àtte flagrant délit alxames 28 novembre 2024, donc bu 8 heures bi jotee, tribunal des flagrants délits bu Dakar. Nee na nag da koy jox mandat dépôt. Donc Moustapha Diakhaté day tëdd kaso ba alxames, àtte mi àtte ko incha Allah rabbi. Li nga toppee nag mooy ñu dafa saaga benn askan. Ensuite bon, mooy askanu Pastef la ñu wax. Bon, bi ci des ñu ne dafa wax loo xam ne tegginuwul, muy loo xam ànd ak bonne mœurs, loo xam ne ànd ak teggin ak loo xam ni ci olof mooy lu rafet a wax. Bon, Moustapha Diakhaté loolu d'accord ci, wan na leen ni moom saagul kenn, di alku du saaga. Donc loolu débat bi yëpp alku la, jàpp bi alku la, tëj bi alku la, atte bi alxames ci alku lay nekk bi si atte ba. Kon nañ dem ci tribunal bi, dana leer nañ incha Allah rabbi. Moustapha Diakhaté dana wane ni saagawul kenn. Ku déggu olof nag ah mënu ci dara, wax dëgg yàlla. Loolu ci ñàkk déggu olof lañ ko tëjee nii.
Maître Aladji Diouf, procureur de la République mi tëj Moustapha Diakhaté moo bàyyi Adama Gaye. Moom nag ajjuma la ñu koy atte tribunalu Ndakaaru bi. Ñoom itam ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles, ci li nu kenn ci ay avocat wax, di maître Souleymane Soumaré. Wéy ci biir xabaar yi ak ñeneen ñoo xam ne dinañ janoog procureur balaa yàgg. Waroon nañoo toll ci 30. Ñooñee nag ñoom li ñu doon def mooy kon lu jëm ci gas wurus ca biir parc bu Niokolo-Koba. Foofee nag nga xam ne dañuy aaye képp ku laal lu jëm ci wàllu parc bi ca Tomboronkoto. Bi ñu leen jàppee nag, fi mu ne nii ñu ngi ci loxo, mu des nag ñu daal leen di war a jàllale. Dañ ciy déglu lieutenant colonel Formose Diédhiou. Formose Diédhiou kon jàppandeegul, moom mi ñu war a teewlu, moom mi nga xam ne nag moom lañ dénk lu jëm ci wàllu conservation parc ba foofee ca Niokolo-Koba, ginnaaw bi ñu tegee loxo lu toll ci 30 nit yoo xamante ne nii dañ doon nëbbu di gas wurus ci biir parc bi. Ñu déglu ko ci micro Ibrahima Jebaxate.
Benn brigade boo xam ne bu ñu tudd Hippocrate moo jëkkoon dem sur le terrain. Bu mu déceler ay présence anormale la ñu woo ñun aussi ñu mobiliser wu fii, ñu dem en renfort. Bu ñu demee sur place, ñu yegg si benn montagne. Bu ñu eggee ba foofu, ñu fekk fa mais dëkk boo xam ne gars yi ñoo xam dañuy installé wu, ñu yor seen matériel di gas ay teen ñu xóot, di naan di exploiter or. Te exploitation boobu dafa doon loo xam ne dañ ko tere, surtout si biir parc national bu Niokolo-Koba. Bu ñu demee, fekk nañ fa ñu mot à peu près ay 32 personnes, nga xam ne 15 yi ay burkinabé lañu, juróom-ñeent yi ay maliens lañu. Sénégalais yi ñaam bëriwuñu, mais juróom-ñett lañu. Mais ñoom it mun nañ ne ñoo ñooy commanditaires yi souvent, parce que ñooñu souvent sénégalais ñooy doon seen jaati gi, parce que ñoom dëkk ñu fi. Su ñëwee léeg-léeg dañ leen di liggéeyal, ñoom it ñu am loo xam ne dañ leen koy bàyyi. Mais bu ñu eggee foofu nag, bu ñu leen gisee, dañu woo procureur de la République, tribunal Tambacounda de la grande instance, mu jox ñu ay instructions. Te si instructions yooyu la ñu nekk lii ba léegi. Matériel yi ñu fekk fa moom, fekk nañ fa 15 moto, fekk nañ fa ay marteau piqueur, fekk nañ fa colis moom la ñuy utiliser pour wàcc si biir, ak fekk nañ fa aussi ay matériels yi sew, daanaka benn bar boo xam ne pratiquement kooku foofu la ñuy jaay boisson. Loolu yëpp andi nañ ko. Moto yi 14 la. Groupe électrogène yi fekk nañ fa juróom ñaar.
Mu nekkoon colonel Paul Moïse Diédhiou bi jiite kon parc bi foofe ca diwaanu Niokolo-Koba, ci micro Ibrahima Jebaxate. Amnesty International ba tey ci wàllu yoon ak li muy xaar ci député yu bees yi bu ñu demee Assemblée nationale nag mooy kon tas loi d'amnistie bi Macky Sall wote woon lu jiitu muy dem. Bu ko defee nag, képp koo xam ne loru woon nga mën a porté waat plainte, ñu topp plainte boobee ba yoon daal di ci def ab liggéeyam. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Àllarba ba tey nag ay jafe-jafe ci wàllu tonni mbalit mi fii ci Ndakaaru. Loolee nag li ko waral mooy ñu ko war a tonni la gouvernement bi amal xaalis. Ñu dem ba ne nag toqi nañu fi mu ne nii ci man di jëndal seen bopp gasoil buy def loolee, te gouvernement bi fayu leen. Ministre bi nga xam ne moom moo yor wàll wi nag tàmbali na ci ay négociation, waaye jurul dara. Bor bi toll ci 10 milliards ak 8. Loolee nag moom moo tax ba ñu wéy fi mu ne nii nag di fas yéene banque seeni loxo. Boubacar Diallo, secrétaire général bi, lañ ciy déglu ci jokkoom ci téléphone bi ak Serigne Saliou Seck.
Concessionnaire yi de, liy waral suñu jafe-jafe mooy ay tension de trésorerie, comme niñ koy waxee, di liggéey di facturer sur une longue période et alors en retour jotuñu li ñu waroon a jot pour mun a continuer di préfinancer activité bi. Loolu nag moo waral depuis àllarba daal ñu arrêté woon suñu ay oto di assurer Juste service minimum bi.
Ndax mën nañoo xam ba xam waxtaan am na ak ba xam grève bi da ngeen koy dakkal wala da ngeen di delluwaat ci liggéey bi?
Waaw, waxtaan moom mi ngi am. Mën nañ ne depuis alxamis sax déjà le ministre monsieur Moussa Bala Fofana jotoon nañu dalal, ñu waxtaan ak moom. Tey jii ci bëccëg it le directeur général de la SONAGED dalal nañu ci bureau ñu waxtaan. Après ànd ak moom dem fële ministère des Finances, am waxtaan yoo xam ne amale nañ ko fa ba am ay dige sax yoo xam ne xëy na jëlee nañ ko fa. Et léegi nag fu ñu toll nii, ci kanam tuuti collectif bi ñoom it dina jawaat à réunion pour apprécier. Dañuy xaar rek jot PV bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee tey ak kilifa yi, comme ça ñu partagé ko ak le collectif, ñu waxtaanee si xool daal ban taxawaay la ñu war a am. Comme ci kanam tuuti incha Allah war nañ daje réunion ñun collectif bi. Fii ak ñuy daje daal, nañ jàpp ne ba léegi daal ci li ñuy nekkoon depuis àllarba, ci loolu la ñu nekk nii.
Mu ngoog. Kon nag ndaje ma nga xam ne moom lañ daje ji woon ak directeur du budget mujjul jur dara. Tey jii la leen waroon a jox xaalis bi. Buñ demee nag dañ leen mi ngi ci circuit bi, balaa ajjuma mën naa am ñu jot ci xaalis boobu. Sénégal ba tey ci wàllu xaalis ak li muy perte loo xamante ne nii nag ci wàllu mine yi lay jógee, ñi koy xayma ko ci diggante 39 ba 107 ci ay milliards, di loo xamante ne nii bu ci jotoon mënoon naa dimbali ñu bëree bëri ci askan wi ñoo xam ne dinañu jot xaalis boobu. Loolu nag rapport la boo xam ni waa USAID ñoom ñoo ci ànd ak waa énergie di Institut pour la gouvernance des ressources naturelles. Ndaje mi tey jii ngoon la woon. Amadou Sabar Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi, Sénégal li muy ñàkk ci koppar, maanaam flux financier yi ci secteur des mines, bu fekkoon ne jotee na ci yeneeni soomi Sénégal, mënees nañoo am ci bourse sociale yi, teg ci mënees nañoo tabax yeneeni autoroute. Mamadou Balde di chef projet ci USAID Trace.
Li ñuy perte par an, bu fekkee gouvernement bi amoon na ko, li mu ñuy am bourse sociale mënoon nañ ko doubler. Bu fekkee pertement boobu amoon nañ ko ci 2 at, mënoon nañu tabax beneen autoroute bu mel ni buy jógee diggante Touba ak Mbacké. Kon gis ngeen ni li état bi di perte ci secteur bi dafa rëy.
Gannaaw bi ñu gëstoo nag, recommandation yi ñu def mooy dooleel waa impôt domaine ci ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee ngir lépp luy flux financier ñu mën ci indi saafara, waaye gën a ubbeeku ci wàllum joxante xibaar ci diggante service yu état yi.
Dañoo war a yokk lim boobu. Par exemple, il faut tripler ou bien même quadrupler limu ndaw yiy liggéey ci wàllum l'impôt. Bi si topp, formation bi, dañu war a yokk formation ak sensibilisation wu ñëpp ñoo xam ni bu dee liggéeyuñu ci wàllum impôt et domaine, waaye tamit ñi mën a contrôler entreprise
yi. Les recommandations des koy dolli ci li nga xam ne jot naa am, bu ñu sukkandikoo ci Aminata Seck Ndaw, mooy directrice réglementation ca ministère des Mines.
Waa Cour des comptes joxe woon na benn rapport temps yee ci gestion wu des recettes 2019 ba 2021. Donc recommandation yi fa nekkoon day ñëw dollee ko ci yii nii rek pour que état gën a mën a liggéey ci noo xam ne vraiment question yi ñuy soulever newuñu lépp day jeex, mais à ñu mun ko maîtriser vraiment à 90 %, ñu gën ko maîtriser pour que recette yi gën a yokku.
Ci fàttali, contribution industrie extractive fii ci Sénégal ci wàllum recette ñi ngi ko natt ci 8 jàpp 9 ci téeméer boo jël fii ak 2030.
Wax ci wàllu koom-koom ba léegi ak garab yi ñuy defaree bitim réew ñuy dugg ci réew mi, 100 boo jël 95 bitim réew lay jógee. Loolu nag waa ministère de la Santé ñoom ñoo xam le ne nag war nañoo fexe ba Sénégal fii am ay pharmacie yoo xamante ne nii yu mag la yu mën a defar ay garab. Am na projet boo xam ne tam ñu ngi ci di xalaat nu ñuy def nag ba loolu doon loo xam ne lu jàppandi lay doon. Ndaje maa nga amee woon ca Mbour, Ndeye Mati Dieng.
Projet ngir doxal industrie pharmaceutique bu Sénégal ba tey jëlee nañu ko bëggee woon demeewul noonu. 100 yoo jël ci garab, 95 dañ koy jéggaani bitim réew. Te moo ne de def nañu ay jéego bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbaye.
Am na ay jéego yu ñu def ci wàllu réglementation. Loi pharmacie ay 1950 la woon, 54. Bi ñu demee ba 2023 lañ koy door a defaraat, mu nekk loi bu bees tàq. Def nañ ci lu war a mat ay juróom-ñaari décret yu koy appliqué. Am na arrêté bu ñu jël aussi boo xam ne day wax waxu corrélation.
Secrétaire général bu ministère de la Santé et de l'Action sociale bile, ci waxtaanam ak taskatu xibaar yi, mu ngi xamle ni jàngat nañu ba xam lan moo koy gàllankoor.
Fexe ba di am inscription budgétaire, amuñu ko woon. Staff bi nga xam ne moo waroon liggéey ci relance bi, amuñu ko woon. Multisectorialité bi commencé na, mais war nañ ko gën a dëggal, gën a appliquer réglementation bi. 100 bu nekk ci li ñu soxla ci garab, juróom yi rek la ñu war a mën a saytoo fii. Faaw ñu góorgóorlu ba nga xam ne dana am une production locale bu mën a jóge fii, satisfaire itam nga garab yi Sénégal yi soxla.
Ay saafara nag gis nañu ko, mu bokk ci ne dañoo war a yombal anam gi industrie pharmaceutique di def ngir jot koppar.
Ñu saytu màggaayu projet bi, maturé ko, jaarale ko fi mu war a jaar ci ay canevas.
Yooyu ministère de l'économie moo ñu ciy gunge, ndax moom métier la. Bu ñu ci gungee ba projet bi mature, dañ koy daal di inscrire ci budget bi, permettre ko tamit mu mën a am capacité wu di jot xaalis bu baax ci yeneen partenaires yi, ndaxte koom-koom boobu ñu war a jot mooy mën a tax nag ñu accompagner véritablement relance.
Bile lël nag ñu jagleel ko naka la ñuy def ba daal di jëmmalaat industrie pharmaceutique, ñu koy amal ci diiru 5 fan. Mu di lël boo xamante ni kon ñoom njort nañu ne bés bu ñu ci génnee dinañ ci am ay résultats yoo xamante ne dina am lu mu leen jariñ. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Këru liggéeyukaay yu diggu doomu yi, ñoom nee nañu nag li ñuy dugal ci koom mi toll na ci li ñuy dugal ci ñi xëy di liggéey mooy 100 boo ci jël 40 ya foofee la ñuy xëy am ci 20 ci 100 boo jël ci luy dugg ci xaalisu réew mi boo xam ne ñoom dañ ko ci dugal. Looloo tax nag ñu jàpp ni ku leen jàppale dinañu mën a gunge réew mi bu baax a baax ci wàllu koom mi, jàppale waale itam jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu. Looloo taxoon nag tey jii ka ko jiite ADPME di Marie Rose Faye woote woon ci am ndaje, ñu déglu ko ci micro Umu Kalsum li.
Ne tey bi nga xamante ni dañu ko jagleel ñi nga xamante ni mooy suñuy jigéen, suñuy lingeer, ñu rassemblé ko ci concept bi ñu naan We for Linguère. Concept bi nekk concept bu inédit boo xamante ni pour une première fois ñu rassemblé suñuy partenaires yépp ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak ñoom ci wàllum autonomisation des femmes. Ñu taxaw saytu waxtaan nan la ñuy def ba nga xamante ni jigéen ñi Sénégal, jigéen ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci lilum koom-koom, mais ñu gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax ci initiative yooyu. Mu nekk également mbégte bu rëy rassemblé fi partenaires yooyu yëpp. Partenaires yooyu bokk ci nga xam ne mooy Banque mondiale, ñi nga xamante ni mooy GIZ, ñi nga xamante ni mooy ONU Femmes ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dañoo takku farlu ngir accompagner jigéen ñi Sénégal ñu gën a dëgër ci seeni koom-koom. Donc ñu jël initiative yëpp boole ko, jël partenaires yooyu yëpp boole ko pour wane ni ñun bu ñu jàppoo vraiment dinañu atteindre li nga xamante ni mooy objectif bi, te jigéen ñi Sénégal également dinañ ci gis seen bopp. Ñu am ci nag satisfaction bu rëy rëy parce que gis jigéen ñi également ñëw intéressé wu ci li nga xamante ni moom lañ leen jagleel. Mu am également un pacte bu fort boo xamante ni signé nañu ko entre la Banque mondiale mais aussi Banque Sénégal yi nga xamante ni ak institution microfinance yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo nekk fii Sénégal. Ñu mànkoo ñu ne dañuy engagé wu ci li nga xam ne mooy financement des PME à orientation femme. Pacte bu fort signé nañ ko, donc mu nekk lu ama ama importance pour ñun.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Massamba Sarré, ambassadeur u Sénégal bi faatu tey jii suba ci talaata ji bu 10 heures jotee 10 waxtu ci hôpital militaire bu Ouakam la ñuy amal levée du corps bi. Gannaaw bi mu faatoo nag tey jii, wuutu nañ ko moom di Alioune Mar mi nga xam ni moo nekkoon maire bu Rufisque Ouest. Ki ko wuutu nag ndaw su tudd Astou Gueye la, moom la ñu fal tey jii nag mu daal di koy rempli foofee nag ca Tëngéej Ouest. Élèves yi nga xam ne ñoo fare ca lycée Léopold Sédar Senghor bu Jiwaalo, ñoom tey jii nag dañ doon dox doxu ñaxtu ngir ñaawlu nag ni ñu manqué ay professeur. 5 octobre ba léegi ñu ni mënuñoo def cours yu mel ni cours mathématique, histoire ak géographie, te ñu bëri nag ci ñoom dañoo nekk ci ay examen, soxla lool prof yooyu ñu war leen a teete. Dañ ciy déglu Isaaxa Diaw, élève la buy jàng ci classe terminale, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Bon, en tant que élève de terminale, 5 octobre ba léegi nii ñu ngi jàng, nekk ci benn situation manque de professeur, te loolu ça porte préjudice à notre élève scolaire, ndax manuma concevoir élève terminale war a def bac ba léegi amuñ professeur histoire géo, mathématique et de philosophie ak PC ak yeneen ay classe, yeneen ci ay classe seconde yoo xam ne amuñ ay professeur mat ak lycée bu école mel ni lycée Léopold Sédar Senghor di génn ay résultats chaque année, résultats yoo xam ne ay résultats extraordinaire lay doon. Ñu xool nu école bi war a demee kanam, ñuy seetaan ba école bi di dellu ginnaaw. Te bientôt semaine bii di ñëw, du ma juumul, waaw, war nañoo def ay devoir standardisé, te devoir yooyu bu ñëwee yow di nga def par force. Te léegi ay discipline yi nga xam ne amoo leen ay professeur yooyu doo ko def, da nga koy mujjee boycotté. Léegi ñun nag ñu ngi ñaan autorités yi ñu jàppale ñu si ñu mën a résoudre situation bii nii nu mu gën a gaawee, ndax bientôt le baccalauréat.
Ah oui. Nous voulons. Nous voulons. Nous voulons. Nous voulons. Nous voulons. Nous voulons.
Wey ci xibaar yeeg waa Touba ca kanam génne nañ 114 million ngir jox ko sëriñ bi, xalif général de Mouride, ci liggéey bi nga xam ne moom la woote waat yeesalaat jumaay Touba ji. Ñu fekk ca diwaan ba Pape Mbaye Diaw.
Serigne Mountakha li mu bëgg rek mooy yeesalaat jumaa yi Touba ji. Loolu ba moo waral association Touba ca kanam daal di ñëw joxe seen contribution financière. Organisation bi nga xamante ni xaalisam mi ngi koy jëlee ci cotisation yi nga xamante ni taalibe ñu ngi koy def, daal di nay joxe 114 ci ay millions. Serigne Abdoul Ahad Abibou moo wax ci turu Touba ca kanam.
Kon boo ci simbatee sumb wii di jumaa ji, nga xam ne moom ku ne xam ne fi mu tolloon sëriñ bi ak li ci sëriñ bi waxoon, kon yees laan nga pas-pasi taalibe yëpp. Bañ génnee ci buntu kër bi rek la ma daal di wax ne ma lii sëriñ bi wax nañ ci daal di taxaw ba buñ ci kenn jiitu. Bañ yëkka 114 million di limu saar alxuraan. Loolu yi liñ ci jublu mooy dàkk bëggu sëriñ bi, ndax sëriñ bi lépp ku koy kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci alxuraan mën nga caa rafet njort, sa xel mën na caa dal.
Xalif général des Mourides daal di rafetlu bu baax contribution bi nga xamante ni waa Touba ca kanam def na ko. Serigne Mountakha di insister waat ci li waral solos liggéey bi.
Tawfeexi sëriñ bi dong ak pàggu tamit, waaye du li ngeen mën a fàggu. Dëgg la, am ngeen ci wàll, am ngeen ci ndam. Waaye daal da ngeen xam ne lay dëgg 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 la ko yëkkati, la ko sos yëkkati ko, loolu leneen la. Lu ma ta fàggu rek fàggu na. Te lii mënul woon a ñàkk. Xanaa mu yokk kay di wii yokk di gën a yaatu, waaye mënul woon a ñàkk. Kon pàggute fu sëriñ bi rek la. Sëriñ bi léppam yéwén na tey jii ak ëllëg.
Gannaaw ba nga xamee ne xalif général des mourides daal dinay xamle ne jumaa ji dañ koy yeesalaat, Touba ca kanam nag bokk ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk indi seen contribution financière. Loolu di wone rek pas-pas bi nga xamante ni murit yi am nañ ko ci lépp loo xamante ni sëriñ bi daal dina koy yëkkati. RFM.
Yaram
ak làmb dellu si ci combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo. Léegi amateurs yi ñu ngi tàmbali miin li nga xam ne moom moo di pay-per-view, ndax ngir seetaan ko ci sa téléphone wala ci sa télé faaw rek nga fay abonnement boobu ngir mën koo seetaan. Suñu ndaw nag di Gabriel Coly waroon ci yenn mbeddu Dakar yi, xoola ni ñan ñoo amoon boobu abonnement ak lan lañ ci gis gannaaw ba ñu dundee boobu combat. Ñu ànd ceeg moom Gabriel Coly.
Nit ya ñu dajel ca Sicap Liberté 2 nekk nañ ñu bëgg lamb. Souleymane Dia et atam toll ci 40.
Modou Lo moom loolu boo ko fekkee si mën moom bu sax sonn. Mu seete moom xam nga moo ko conseillé, mais conseil baax la ko jox.
Mu gis ne ci pay-per-view bi lépp mi ngi doon jaar yoon, donte ne am na ay jafe-jafe yu ndaw yi mu gis.
Ci kii bi daal dernier moment yi connexion la.
Phone portable moom nag amul dara lu muy ñaawlu ci pay-per-view bi.
Waaw, ça va, c'était super parce que wax dëgg yàlla seetaat nañ ko si anam yu jaar yoon. Cangul, deful dara, kon moom ça va, man moom satisfait quoi.
Njëgu pay-per-view bi nekk na lu cher lool bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Ibrahima Diallo, muy ñaan nag ñi di promoteur yi ñu wàññi njëg bi.
Bon, prix pay-per-view moom wax fa dëgg ne yàlla dafa cher trop parce que 10 000 francs nekkul ñëpp ko am. Te promoteur léegi dañoo am benn habitude boo xam ne baaxul. Ñoom dañoo bëgg à chaque fois suñu tëggee combat bu mag di si wut xaalis, te wutum xaalis boobu noonu moo leen di yóbbee ñu jël prix pay-per-view yi di ko yokk, te loolu baaxul. Loolu day rey làmb, te làmb waroon na dépassé fii nii. Pay-per-view balaa ñu ko doon def, au moins nañ bàyyi xel que Sénégal c'est un pays boo xam ne amuñu doole noonu pour c'est un pays pauvre, donc waroon nañu mën a gën a yombalal prix pour que ñëpp mën si am accès. Te en plus soo am connexion internet bu baax doo mën a suivre combat bi.
Ñi nga xam ni ñooy amateur lamb gi ñoo ngi wéy ba tey di ñaawlu cheraayu pay-per-view bi ak qualité image bi, donte ne nag kontaan nañu ci contenu bi nga xam ni seen affiche wala sax vidéo teg nañu ko ci combat Modou Lo ak Siteu.
Gabriel Coly ci pay-per-view boobu ci combat royal bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Siteu. Ñu wax ci football, équipe bu Jaraaf moom daal dinay àgg ni ki tey foofii ca Abidjan, gannaaw ba nga xamee ni ki mercredi moom la nar a amal match bu njëkk ci groupe Coupe CAF boobu nga xam ne ci groupe C bi la daal di nekk. Mu nar a kon amal jonganteem gu njëkk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ASEC Mimosa bu Côte d'Ivoire foofee ca stade Félix Houphouët-Boigny, nga xamee ni dana accueillir daanaka 35 000 spectateurs ci kaw ñu feesal boobi stade. Ñu des ci football ba tey, ñëw ci li nga xam ne moom moo di Sénégal ak National 1 bi ñu doon tàmbali ni ki tey ci wàllum championnat. Jeanne d'Arc doon dalal Daaru Salaam fi nga xam ne moom moo di ca stade Birandi bu Parcelles Assainies. Ñoom nag dañu daal di témbo li nga xam ne moom moo di poñ yi, muy match bu neex bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bi di Ablaye Ndiaye, entraîneur bu GIA, donte nag mi ngi leeral ni li nga xamee ni moom moo di équipe am ba tey amul fu mu entraîné, moo waral daanaka yi les résultats. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Match bu métti la woon, match la boo xam ne Darou Salam nekk na équipe bu prête, une équipe très technique et très forte. Mu ñëw fekk si ñu avec ses atouts. Ñun ñi nga xam ne war fa dëgg yàlla, on n'a pas beaucoup d'automatisme. Suñu entraînement dëgg la, lépp ñu ngi ko defee géej, mais néanmoins on a pu, ñun fexe nañu en tout cas ba devant ñoom jongante boo xam ne war fa dëgg yàlla ku ko seetaan di nga xam ne national 1 bi ah.
Am na niveau. Waaw, xam nga ñun daanaka pratiquement amuñu terrain bi ñuy entraîné. Ñun géej rek la ñu nekk chaque jour. Bu ñu fubalee rek dañuy invité, te vrai dëgg yàlla ñu ngi gërëm waa USPA ak ñi nga xam ne ñooy HLM ak ñi nga xam ne ñun ñooy académie Waat. Ñooñu daal ñoo ñu permettre ñu jouer, mais sinon ñun duñu jouer si terrain parce que ñu entraîné amuñu terrain. Donc finalement géej rek la ñuy liggéeyee, te booy liggéeyee géej doo am automatique. Ñun suñu objectif yëpp mooy ñu fexe ba équipe bi ñu yéegal ko Ligue 2, ligue professionnelle, parce que war fi dëgg yàlla am nañ capacité yi, parce que am nañu joueurs yi, am nañu entraîneurs yi, am nañu médical yi. War fi dëgg yàlla dirigeants yi la ñuy xaar ñu wax supporters yi ñu pousser ñu atteindre suñu objectif.
Ci seen boor, ñoom waa Daaru Salaam, ñoom ñi xam ne nag foxati nañu benn poñ à l'extérieur, donte seen entraîneur di Adi Fall jàpp ne ak occasion yi ñu am waroon nañu mun a am lu ko ëpp, moo di ndam ci boobi jogante. Ñu jeexal tàggat yaram ak football ba tey, Ligue des champions nga xam ne ni ki ëllëg daañu dellu si ci boobi compétition ak juróomeeli bëccëg bi. Affiche bu am solo diñ ci xaar ci diggante Bayern ak Paris Saint-Germain moo waral, comme ni ñu ko tàmmee veille de match, li nga xamee ne moom moo di ñaari entraîneur yëpp amal nañu ak conférence de presse. Ki nga xamee ne moo di Vincent Kompany moom jàpp na ni équipe am xam na kan mooy Paris te ragaluñ ko benn yoon, waaye ñoom ci seen boor Paris ak seen entraîneur Luis Enrique xam nañ li leen di xaar ci bile jongante, ndax poñ képp moom moo leen ci war, lu ko mooy seen qualification dina gën a jafe. Moom Luis Enrique, ñu teewlu ko.
Yo creo que a lo largo de
Defe naa ni amal nañu 12 match Ligue 1 ak ñeent ci Ligue des Champions, daanaka muy 16 match ci total. Defe naa ni sama équipe, sauf contre Arsenal, def nañu ay match yu baax. Gis nañu sax ci statistiques yi, ci attaque comme ci défense. Contre Bayern nag, ci loolu yi rek la ñu war a doxaat. Dëgg la ni nag dinañu gën a yokk suñu niveau, ndax da koy laaj. Dina doon match bu metti, rawatina suñu digganteeg Bayern Munich. Comme ñoom itam nu ñu war a yëkkatee seen niveau, suñu yoree bal bi, ñun suñu yorul bal bi, faaw ñuy gën a daw. Moo waral ma ni faaw ñu yokk niveau bi, rawatina nag Bayern Munich nekk sa adversaire. Amal nañu ñeent match Ligue des Champions, ñett yi à domicile. Ndax résultat yi yoon la am déet? Wax naa ko, pour man du yoon, waaye nag football moo ni mel. Kon léegi nag li ñu war a amal rek moo di ay résultats yu baax pour qualifier. Xamaguma nag ñaata poñ la ñu war a am pour qualifier, loolu xamuñu ko, ndax mbir mi jamono ji dafa jafe te ñun ñoo ko jafeel. Football nag lenn rek la xam, but yi nga xam ne dugal nga ko ngir mu jëmal la kanam, te ci loolu yi la ñu war a taxaw ngir gën a mën a yokk suñu taxawaay.
Sabe de goles marcados y en eso es evidente que tenemos margen de mejora.
Luis Enrique ci affiche bi leen di xaar kon ni ki ëllëg seen diggante ak Bayern Munich, bokk ci juróomeelu bëccëg qualification phase de poule Ligue des champions yi, ñu wutali ji li nga xam ne moom moo di 16e de finale wala huitième de finale. Kon kàddu yooyu la Luis Enrique daal di yëkkati. Fàttali ne dana doon direct ëllëg ci rajo Futurs Médias. Gannaaw ëllëg beneen choc itam, Liverpool Real Madrid, waaye fi mu ne li taxagum ci laaxook Real moo di Vinicius du bokk.
Ndax lan?
Ba fa blessé. Am ngeen coow.